Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk internet, ñu amaat mbégte dellusiwaat ci seen chaîne Malick Ndiaye TV. Ñu fas yéene defaat mu baasha, mooy dellusiwaat jàkkaarloo ak yéen, def mu muraaji tuuti. Ñi ngi koy teg nag ci lenn, mooy phénomène bi nga xam ne moo xew, coow yi nga xam ne moo bari. Ku ci nekk yaa ngi bëgg ñu lay xam, yaa ngi bëgg ñu lay dégg, yaa ngi bëgg ñu lay gis. Wax naa ko ba tàyyi, buzz kenn rek moo koy joxe, kenn rek moo koy joxe, mooy jàlla jalaalahu subhanahu wa taala. Yàlla moo koy joxe. Te Yàlla nag buzz bi dafa am ku mu ko jaarale, ku mu ko dox mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax danaa koy wax samay jotaay lu bari, danaa ne ñaar rek mooy mën a nekk: da ngay bëgg yonent bi di ko tagg, mbaa nga bëgg yonent bi topp ko comme niñ ko la ko topp loo, ñëpp xam la, ñëpp di la tudd, ci barke yonent bi nga koy amee. Mbaa ngay ŋàññ yonent bi, di ko xarab, di ko xas, di ko wax ay wax yu ñaaw pour ñun ñi xam la. Ñaar yooyu rek mooy mën a nekk. Waaye gars yi, nañu xool ki nga xam ne bu ci barkeem loo am ci barkeem nga ko amee, ki nga xam ne loo tedd ci barkeem nga ko teddile. Alxuraan lépp bu ñëwee benn diine la wax: inna diina inda laayil islam. Inna diina, naka diina, inda laay ca Yàlla, al islam. Ba pare mu nekk wama xtalafu, bu ngeen indi ay wuutee ci leneen, ndax kon xamoon na ni àdduna dina dox, nit di woote beneen diine. Dégg nañ fi jigéen bi ne moom ab yonent la, dégg nañ fi waaju ne moom ab yonent la. Léegi ñoo ngi déggaat ñeneen ñoo xam ne dañ ne beneen diine dafa amaat, diine kémit, ñoo ngi koy indiwaat. Ñoom yemuñ ci, waaye yow wooteel sa diine, waaye woote sa diine nag di laal ki nga xam ne moom la ñu Yàlla royloo, ki nga xam ne moom mooy jubluwaayu lépp lu Yàlla bind. Waxuma nit, lépp lu Yàlla bind mooy jubluwaay ba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma arsalnaaka kaafatan linnaas, Yàlla ne dama ko yónni kaafatan, kaafatan, matal lépp, jaww ji, jéeri ji, lépp luy am, nit ñi, rab yi, jinne yi, malaayika yi, lépp ci barke yonent bi la leen Yàlla mooñee. Loolu nit mënu ci dara, Yàlla moo ko def. Innal fadla bi yadillahi yuutihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Yàlla ne man maa jël ngëneel, xool ko ma neex, def ci moom lu ma neex, defee ko nu ma neexee, te nit mënu ci dara. Yow nga taxaw amoo looy wax, ngay ŋàññ yonent bi. Un ma dimbali la, mooy dangaa juum bi ngay wax ne yonent bi dafa yoroon ay jaam. Yonent bi yorul ay jaam, xuddaam la yoroon. Xuddaam mooy ay serviteur. Tey bu doon suñu jamono ji nga ne ay ñi bindu, ñi nga xam ne dañuy daan seen doole ñëw di bindu. Yonent bi benn jaam la mas a jënd, benn jaam la mas a jënd, mooy Zeyd. Zeyd moom la jëm falama xadaa Zeydun wataran, moom la Alxuraan wax. Benn jaam la yoroon, Zeyd. Zeyd moomu la takkoon soxnaam, te Yàlla li tax mu takkuloo ko soxnaam, nit ñi ñëpp dañoo taxawoon ne yonent bi moo jur Zeyd. Ñu bañoon nag yonent Yàlla Muhammad génn àdduna, Zeyd des fi, gaa yi ne moo koy donn. Yàlla nekkoon waxal Zeyd mu fase soxnaam nga takk ko. Mu fase soxnaam, mu takk ko, gaa yi yëpp coow. Mu ne ko waxal ni yow doo bàyyi kenn ci góoru Yàlla yi, ndax koo nekk papa mënoo takk doomam. Moo tax mu ne ko maakaana Muhammad aba ahadin, maakaana nekkoo Muhammad, yow Muhammad, aba ahadin di bàyyi min rijaalikum, góoru Yàlla yi. Benn jaam boobu la jëndoon, te Xadija ko ko jënduloo. Jaam bi da doon jaay, mooy Zeyd, da doon jaay, ay mbokkam gisuñu ko, ay nit jàpp ko indi ko, Xadija jënd ko. Te li tax mu jënd ko mooy dafa costaud woon, dafa amoon doole, amoon nekkoon ndaw, am doole, costaud. Ñu jënd ko pour yonent bi, yonent bi jël ko goreel ko. Ba xam nga koo jël ba mu rëpp ba nit ñi di ko jaawale sa doom, kooku du jaam. Ñépp xam neen jaam ni muy mel. Rasulullah yoruloon ay jaam, ay xuddaam la yoroon. Kon yow miy wax ne yonent bi dafa yoroon ay jaam, dangay nax sa bopp. Lu tax yonent bi ñëw dagg buumu njaameel? Alxuraan bi muy am dafa ñëw pour dagg buumu njaameel. Du ma nag jaaraat ci li nga xam ne wax nga ko ci wax bu ñaaw, mbaa li nga xam ne ŋàññ nga ko ci moom ŋàññ gu ñaaw. Moom ku baax la. Amaana moom bu fekkee woon sa jamono ji nga jàkkaarloog moom nga wax ko wax ju ñaaw jooju, wallahi lazim dalay baal. Ndax dafa am lu tax nag maam Cheikh Seydi Hadji Malick dafa ne min kulli wasfin hamidin haza af'ala tafdil. Nee na lu baax lu ne nit di ko bëgg am, amoo ko, Rasulullaay am na ko bu yàgg. Te nag yàq fu wa yasfa saf an musayihimi, moom la ko maam Cheikh Seydi Hadji Malick, walay sa xayrul wara yajzi bi sayyatin. Nee na Moustapha daawul fayantoo lu ñaaw, Moustapha daawul fayantoo lu ñaaw. Te nag wax bu ñaaw, olof dafa ne dëkkul fa mu jëm, fa mu jugee la dëkk. Nit la mu wax ca moom.
Di ko wax mbokk jullit, mbaa di ko wax sax catholique, mbaa di ko wax keneen, jàppal ni yow loolu ngay wax dafa nekk ci yow, parce que bu nekkuloon ci yow doo ko génnee ba di ko wax. Ba nga ko waxee rek ci sa làmmiñ lañ ko déggee. Kon yéen ñiy seetaan ak yéen ñi koy déglu ak fu waay mën a nekk, na nga xam ne ni amul kenn ku yem yonent bi fii. Yow mi koy seetaan, yow mi koy dégg, yow mi koy bëgg, waxuma ak ignorant, waxuma ak ignorant bi. Ignorant bi kay li ñu war a def ak moom mooy dimbali ko, Yàlla na ko Yàlla dimbali. Te nag lii yëpp nag dafa centralisé wu ci la Iblis waxoon Yàlla. Gis nga keroog Iblis ak Yàlla, bi Yàlla bindee maam Aadama, dafa bind maam Aadama ne Iblis, kaay leen ngeen sujootal maam Aadama. Dafa laaj sax, inni xaalixun basharan min tiin fa iza sawaytuhu nafaxtuhu fihi min ruux. Loolu alxuraan la, jàng ngeen ko, jarul ñu ko yow, mi ngi suuratul Saad. Alxuraan dafa ne man Yàlla su ma bindee loo xam ne samay loxo, fa iza sawaytuhu nafaxtuhu fihi min ruux, su ma si defee ci moom ruux muy dund, fa qaawloo saajidiin, sujootal leen ko. Fa saase rek fa sajadul malaayikatu kulluhum ajmaun, malaaka yëpp ñoom ba Yàlla waxee ba su ma bindee kii def ci moom ruux ndax di ngeen ko sujootal rek, gaa yi daw sujoot ñoom, illaa Iblis abee wastakbara wa kaana minal kaafiriin. Ba mu sëf Iblis moom rek moom sujootul. Iblis sujootul, Yàlla laaj ko maa manaaka an tasjuda liman xalaqtu bi yadayya, yow Iblis lan moo la teree sujootal ak samay lii ma bindeek samay loxo? Gis nga Yàlla bi mu laajee Iblis question bi, moom moo jox Iblis xeluk tontu, mais bu ko joxuloon xeluk tontu Iblis du mën a tontu. Kon li ngay dégg mooy lu am na Yàlla la neex, lu xew lu ne rek Yàlla la. Kon yonent bi ni mel Yàlla la neex. Iblis Yàlla da ko posé question, yow Iblis lan moo la teree sujootal lii ma bindeek samay loxo? Iblis mënul tontu, xamul réponse bi, parce que maam Aadamaa ngi taxaw di yor jëmmi miim xadam dellu miim deel jëmmi Muhammad. Iblis mënul tontu tontu bi, Yàlla jox ko réponse, Iblis door a tontu. Xam nga lu mu ko wax? Istakbarta am kanto min alin, dangaa rëy yow Iblis, wala nga jàpp ni yaa ko gën. Iblis xelam nag door a jox ko, dafa war a jël ñaari baat yi utiliser si benn. Xanaa du Yàlla moom moo ko posé question pare jox ko réponse. Iblis door a wax ne naan ko ana xayru min, maa ko gën. Yàlla ne ko lu tax? Mu ne ko xalaqtanii min naar wa xalaqtahu min tiin, danga maa bind ci safara, moom nga bind ko ci suuf, suufa ëpp doole safara. Yàlla ne ko nag bind naa ci préparé koo xam ne ci jëmmi aadama bii boo xamoon di nga ko sujootal, ndax boobu yonent bi la ci préparé. Yonent bi lu mu ciy préparé ñun ñi nga xam ne ñun ñooy ñëwaat ci ginnaawam, mooy jullit ñi ñoom la ci préparé. Moo tax Yàlla nag ne ko génnal. Iblis ne ko balaa maa dem yaa ma beewloo, damaa bëgg nga bàyyi ma fi ma dund. Yaa rabbi fanzurni ilaa yawmi yubxasuun, Yàlla maa ngi lay ñaan Yàlla nag ma fi bàyyi ba yowmal xiyaam, ba bis bi ngay wol bufta bi, Yàlla nag ma fi bàyyi ma fekkee jamono génération bu ñëw ma ànd ak moom, génération bu ñëw ma ànd ak moom. Te nag gaañi ku ne Iblis mënulu la dara, Yàlla mën na laa seetaan ak moom de. Iblis a mën gaañi de, ponkal la de, dafa bëri doole de. Xanaa xamoo foo teg sa tànk fu la jaan màttul, Iblis su jootal na fa boroomam. Moo yoroon courrier Yàlla yi, benn baat dong la détaillé ak Yàlla, mooy sujootal sujootuma, Yàlla génnee ko. Mu am doole, mu ne Yàlla, Yàlla ne ko man du am, Yàlla moo ko wax man du ma tooñ kenn. Comme Yàlla du tooñ kenn, Iblis ci boppam moom tooñ gi mu tooñ Yàlla, Yàlla génnee ko. Yàlla ne ko dama lay fay li ma lay fay. Un d'abord mooy benn doomu aadama du la yem fii ci xam-xam, benn doomu aadama du la yem fii ci kàttan, benn doomu aadama du la yem fii. Waaye nag illaa ibadika minhum muxlasin. Iblis ne ko dinaa kar sa gaay yi ndeyjoor, dinaa leen kar càmmoñ, dinaa leen kar ci suuf, dinaa leen kar penku, dinaa leen kar bët saalum, fépp fu fuy wër ngelaw di fa windeelu dinaa fa kar sa gaay ba buñ la naree jaamu ma yàqal leen. Iblis loolu la wax, ma yàqal leen. Loolu nag moo dellu si at suñu média yi. Yàlla ne ko illaa ibadika minhum muxlasin. Am na ñoo xam ne Iblis mënul si ñoom tus tus, mooy ñi nga xam ne dañoo jël seen bopp jox ko Yàlla. Boo jëlee sa bopp jox ko Yàlla, nit mënul ci yow dara. Boo jëlee sa bopp jox ko Yàlla, nit mënul ci yow dara, ndax nit mënulul boppam dara. Démb nga juddu, tey nga màgg, bu subaa da ngay génn àdduna. Ak kum ci mën a doon, nitu Yàlla ba, sëriñ ba, kum ci mën a doon ak lu mu am, bu yowmal xiyaamee da ngeen di taxaw execo ca kanamu Yàlla. Moom kay fi mu lay rawee mooy mu doon jaamu Yàlla, Yàlla fay ko te jaamoo Yàlla. Waaye ku jaamu Yàlla, ndax li kulli imrin minhum yawma izin sa'nun yughni. Yii ngeen di wax ne ci réseaux sociaux yi, ne ci internet bi, ne ci fu nekk di wax, parce que da ngaa làqatu sa ginnaaw caméra, comme ni ma ko defee, làqatu sama ginnaaw caméra, may wax li may wax, lii mu neex ñii, lii mu naq di ñee. Waaye nañu xool lan laa ci wax, lii sama intérêt ak li nga xam ne nag mooy intérêt askan wi, parce que waxal sa bopp amul sens. Su ma ko doon wax damay taxaw ne diwa ma jur, diwa ma jur, diw diwa ko jur, diw diwa ko jur. Loolu taxu ñoo jug. Li ñu tax a jug mooy ñu àndandoo ñun ñëpp jaamu Yàlla. Kon Yàlla bindul ku mel ni yonent bi. Alquran dafa ne afa man kaana mumin kama kaana fasixan laa yastawuna.
Ndax ku bëgg yonent bi ak ku bëggul yonent bi mën nañoo yem? Yàlla nee na déedéet, laa yastawuna, mënuñoo yem. Alxuraan dafa ne inna fadla bi yadillah yuuti man yasha. Man maa jël ngëneel jox naa ko ku ma neex, te ngëneel li jox naa ko Rasulullah. Maam borom Touba loolu la wax, Alaaji Maalik loolu la wax, maa Bou Kounta Njaasaan loolu la wax, keneen ak keneen. Xaw ma nag luñ leen waxal, xaw ma luñ leen waxal. Te li ma si jaaxal, ay doomu jullit, ay Moustapha, ay Amadou, ay Ibrahima, ay Moussa, ay Malik, ay Xaachim, ay Bamba, ay nangam, ñooñu rek ñooy wëlbatikuwaat di defaat safaan, ñooy wëlbatikuwaat di contre yonent bi. Mais ñoo ngi si ban jamono, ñoo ngi ci ban àdduna? Gars yi, ki ngeen laal du moroomu kenn. Laal ngeen laal laake, daw leen ngeen tuub seeni bàkkaar. Ki ngeen laal, bu ngeen ko laalee Yàlla dal seen kaw. Li is yankuru bika alladina kafaru, alquran la, li yusbituka aw yuqtuluka aw yuxrujuka wa yamkuruna wa yamkurullahu wallahu xayru maakirin. Yàlla nee na ku jug pareel yonent bi safaan, ma pareel la safaan. Duma ci yem de, dinaa woote assemblée générale, woo malaaka yi ñu dajee ci kaw réunion. Réunion bi lan la? Mooy diw mais mi ngay jug di ŋàññ yonent bi, ñu nit nañu xool nañ ko yàqalee la muy ŋàññee yonent bi. Noonu lay contraire bi nag, ku jug di defal yonent bi ak Yàlla, Yàlla nee na man ak malaaka yi noonu la ñuy jug ñu nit ñu préparé la. Koo xam ne Yàlla moom moo ko teg, ñëpp taxaw, Yàlla ne julli leen ci moom. Xoolal yonent bi rek ngay julli ci moom ak ngistal Yàlla nangu. Ku fiy julli ci ngistal Yàlla du ko nangu. Kuy azaka ci ngistal Yàlla du ko nangu. Kuy dem ci màkk ci ngistal Yàlla du ko nangu. Kuy wax sax nii te mbirum Yàlla te ngistal nga koy defee, Yàlla du ko nangu. Yonent bi booy julli ci moom, même booy ngistal mën nga am bàkkaaru ngistal, ndax ngistal baaxul, waaye Yàlla ne dinaa la fay li nga bàkk yonent bi. Wa kullu man salla alayhi marra salla alayhi laahu ashra marra. Alaaji Abdu ne ku julli ci yonent bi benn, Yàlla ànd ki malaakaam ñu julli ci yow 10. Boo jullee ci yonent bi 10, Yàlla ànd ki malaakaam ñu julli ci yow 100. Boo jullee ci yonent bi 100, Yàlla ànd ki malaakaam ñu julli ci yow 1000. Te ku julli ci yonent Yàlla Muhammad 1000 yi, sa yàpp yaram araam na safara. Kii day moroomu kenn, kii du moroomu kenn. Yow mi koy wax, moo xam koo doon ak foo mën a bokk, moo la gën, gën sa maam, gën sa baay, moo gën sa yaay, moo gën say àndandoo, moo ma gën, gën samay maam, gën samay baay, gën samay àndandoo. Ndax bu dul loolu ak moom Yàlla du ñu teral, moom la ñu Yàlla terale. Kon teraanga gi ko Yàlla jox, Yàlla nañu Yàlla joxal teraanga googu. Képp ku ko wax, Yàlla na la Yàlla baal say bàkkaar. Képp ku wax leneen loo xam ne metti na ci moom, Yàlla na la Yàlla baal say bàkkaar. Encore une fois yoruloon ay jaam, encore une fois yoruloon ay jaam. L'islam li ko tax a ñëw mooy dog buumu njaameel, buumu noteel bi nga xam ne moom la nit ñi doon def. L'islam dafa ñëw pour dagg ko. Ndax li tax gaa yi teel a dugg ci l'islam mooy buuru Najaasi yu, Najaasi yu moom moo nekkoon fële Éthiopie, Habash moo nekkoon Habash. Najaasi yu moom moo doon seen prêtre bi. Bu doon jamono ji danga naan boo ñëwee Dakar, prêtre évêque Dakar bi moom ngay wax, moom moo fi représenté woon yonent Yàlla Insa. Bi mu yónnee gaa yi ñu war a ñëw àndandoo dem làqatu ci moom, bi mu ñëwee suratul Mariama la ko jàng: waskur fil kitaabi Mariama idin tabasat min ahliha man kana sarqiyan fa ta'zan min dunihim ijaban fa arsalna ilayha ruhana fa tamasala laha basaran sawiya. Boobu ngeen dégg yonent Yàlla Insa di wax: inni abdullahi ataaniyal kitaaba wa ja'alani nabiyan wa ja'alani mubarakan ayna ma kuntu wa awsaani bi salaati wa zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran saqiya assalaamu alayya yawma wulitu wa yawma amutu wa yawma ubhasu hayyan. Dégg nga yonent Yàlla Insa lam ñaan: asalaamu alayya yawma wulitu, Yàlla nag ma defal jàmm bis ma juddoo. Ndax Mariama day dox ci àll bi, mu ëmb, ëmb ci benn bis, am doom ci benn bis. Kon Yàlla na am jàmm, ndax dina xam ne yaay mu ñibbee dina fekk coow. Bi ci topp mu ne yawma amutu, bis bu muy génn àdduna. Kon ndeke ni yonent Yàlla Insa dana wàccaat dee, ñu suul ko comme ñëpp. Bi ci toppaat mooy yawma ubhasu, mooy bis bi muy jàkkaarloog Yàlla. Léegi ab yonent mooy ñaan jàmm ci bis bu muy jàkkaarloog Yàlla. Yow mii nit doo ñaan jàmm googu. Kooku yëpp moom moo déclaré yonent Yàlla Muhammad. Kooku sax biñ koy indilee l'islam, liñ leen njëkk wax mooy dañ ko ne yonent bii nekk Màkka, woote gi muy woote, li muy def mooy dog buumu njaameel, buumu njaameel dog na ko. Fasaase rek buuru Najaasi la mu njëkk wax mooy préparer leen ngeen dalal sama gan yi, ngeen teral leen, ñii kenn du leen génne. Ndax boobu Abu Lahab dafa yebal ne ko bu fi yonent bi yey yónnee, mooy Éthiopie gi Afrique, mooy première gàddaay bi waa kër yonent bi gàddaay, Éthiopie lañ ko defee, Afrique. Kon Afrique teraangaa ngi fi. Bi mu ñëwee moom loolu la leen wax, daf leen ne, dafa ne Abu Lahab, dafa ne ndaw yi dem leen ngeen ne Abu Lahab du ma génnee waa kër yonent bi, ndax li ñuy wax dëgg la. Képp yonent bi, yonent Yàlla Insa neewoon nañu yonent bi mujjee ñëw, bu ñëwee day dog buumu njaameel, te ba mu ñëwee dafa dog buumu njaameel. Waaw, kooku moom moo wax loolu.
Yow nga koy attaqué naan dafa yori jaam, dégg naka su dul noonu, naka su dul noonu. Dafa am loo xam ne xel sax da koo nanguwul. Koo xam ne Yàllaa ko teralal boppam, koo xam ne Yàllaa ko sagalal boppam, toroxtaange rek laa gis ci yow mi koy wax wala ki nga xam ne yaa ngi woote leneen. Benn diine am, inna diine indallaahil islam. Diine injil mooy diine catholique, mi ngi ci diine l'islam. Diine yahud mi ngi ci diine l'islam. Diine yi nga xam ne ñoom la gaañ yoroon, moom la Moussa yoroon, moom la Insa yoroon, moom la Noyin yoroon, moom la Ibrahima yoroon. Diine yooyu yëpp boo ko dajalee ba ci maam Adama yëpp mi ngi ci diine Muhammad. Ndax amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal muminuun kullun amana billahi wa malaikati wa kutubi wa rusulihi. Yàlla dafa ne yonent bi gëmal téere yëpp, gëmal yonent yëpp, gëmal malaaka yi, gëmal lépp, waaye nag sa diine moom laa jël mu supérieur diine. Téere yëpp mi ngi ci alxuraan. Boo maîtriser alxuraan di ko jàng, gaa yi ko maîtriser xam ne li may wax. Alxuraan boo ko jàngee sentir ci bible, boo ko jàngee sentir ci tawraat, boo ko jàngee sentir ci zabuur. Alxuraan dafa dajale téere yëpp, ndax téere yi dafa amoon lu manqué, waaye bii moom moo ko dajale matalu. Kon ñun benn diine la ñu am, benn yonent la ñu am, sallallahu alayhi wa sallam, mooy yonent Yàlla Muhammad. Te yow mi koy nekk di ŋaañ ak nangam, bu yowmal xiyaamee di nga xam ne du sa morom. Bu yowmal xiyaamee di nga xam ne bu dekkee du sa moroom. Bu yowmal xiyaamee bu dekkee di nga xam ne du sa moroom, du moroomu kenn. Tarmi bi sararin kal xasri, wax jee fi nekk rek, wax jee fi ne rek, mais bu coow li jubee, bu pënd bi wiree, di ngeen xam ne Rasulullah dong ngay jug taxaw. Coow lay bari rek, yow miy wax, keneen kuy wax, ku koy ŋàññi, bañ koo bëgg, bañ koo topp, bañ koo defal nangam ak nangam ak nangam, bu yowmal xiyaamee di nga xam ne du moroomu kenn. Moom dong mooy jug taxaw. Insa du jug, Muusa du jug, Ibrahima du jug, Nooyin du jug, Lóot du jug, Ibrahima du jug, Yaxya du jug, Yaquba du jug, Ismaïla du jug, Isxaq, kenn du jug laa wax. Yonent yi laa wax, kenn du jug. Rasulullah dong jug taxaw, moom dong mooy jug taxaw. Ndax moom dong mooy jug taxaw yëkkati papier mu set wicc. Yonent bu mën a doon am na ci loo xam ne bu yowmal xiyaamee di nga ci am ak problème ak Yàlla. Ku ci dekki nafsi yi ngay wax. Donc su ma waxee yonent yi nag damaa yéegal baar bi rek noppalu. Su ma nee yonent yi nag moom wax sëriñ ci waxaalewu ma leen. Malick Ndiaye mii wax ak yéen waxaalewu, keneen ak keneen keneen waxaalewu. Yonent bi laa wax, moom dong mooy jug taxaw. Yow mi koy ŋàññi bu yowmal xiyaamee di nga xam ne du moroomu kenn. Yow mi koy ŋàññi booy ñaan sax te ñaanoo ci barkeem, Yàlla du ko nangu. Looloo gën a gàtt. Kon Yàlla nañu ko Yàlla toppaloo, Yàlla nañu ko Yàlla bëggloo. Ñoo ngi jégalu bu baax ci kàddu yi. Day ku laal sunu yonent bi moom la ñam, ku ko laal dinañu jug nag wax ca li nga xam ne ñun moom lañ ci xam ci lu baax, ndax ñi koy seetaan xam ne keneen ku wax loolu ci yonent bi dara du ci dëgg. Liy dëgg mooy ku Yàlla teral la, moom la Yàlla jox teraanga. Kon teraangam googu Yàlla nañu ci Yàlla sédd ci àdduna, Yàlla nañu ci Yàlla sédd àllaaxira. Wa ma zalika ala llaahi bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
إلهي بخطب العارفين إمامنا شيخ تيجان، أنا سبي شيخنا تيجاني سريف. إلهي بخطب العارفين إمامنا شيخ تيجان، رجائي وغوثي للإله وسيلتي. إلهي بخطب العارفين إمامنا، رجائي وغوثي للإله وسيلتي. ختام النظام للولاية جملة شيخ تيجان، به أرتجي غفران من كل زلة، به أرتجي فتح المعالق كلها شيخ تيجان، وقايتنا من تيجان من كل سدة. وكم أستكي عند الإله زيارته زوايا لكن الإناني بحدتي. أنادي وهل يديني داو أقل جواد شيخ تيجان، خلي داري يتني مرادي ورهبتي. وما زلت أرجو من الله وحده، وإن لم أنل غاية مرارة عزتي. وأنت وأنت الوحده عندك صادقون شيخ تيجان، إجابة داء ستراء وزلتي. إلهي فاعف الوالدين ذنوبكم، كذلك يا رحمن كل المسيقة. كذلك إخواني إلهي جملة، ومن ينتمي ربي إلى خير ملتي. وأزكى صلاة الله ثم سلامه على خير خلق الله من خير سنيتي، مع الآل والأصحاب ما ذر شارق شيخ تجان وما خالد إلى إلي سدتي. يا سيقنا يا أحمد تيجاني، شيخ أحمد تيجان، يا سيقنا يا أحمد تيجاني، قطب الوجود ونعمة الأكوان. سرين بابكر سنين شيخنا تيجان، يا راقلا متسابقا ركباني نحو الجنان وروقي وريقاني، أدل الأنوكة من أسير العلاقة فاسر عواجيس مدة الأزمان. سرين بابكر سنين شيخ أحمد تيجان، أدي البيان لأهلها متسايقا بالواقدين وجملة سكان. سرين بابكر سنين شيخ أحمد تيجان، هذا الذي إنسان عين حقيقة متسرقا بعقائق الإرفان. سرين بابكر سنين شيخ أحمد تيجان، هذا الذي كان ممد وقائلا بيت الولاية فاتق بيباني. سرين بابكر سنين شيخ أحمد تيجان، هذا الذي كان مميد وقائلا بيت الولاية فاتق بيباني. سرين بابكر سنين شيخ أحمد تيجان، هذا الذي قد نال رضوان عاليا بمنزل بالآيات فرقان. سرين بابكر سنين يا شيخنا يا أحمد تيجان، قطب الوجود ونعمة الأكوان.